Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk la Sëriñ Fàllu, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di jiiteel ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ bi, di ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér ci barkeb sëriñ bi. Naka noonu di siyaare Sëriñ Abdou Samad Mbakke ma Sëriñ Chouaïbou, di rafetlu taxawaayam ci tasaare xam-xam ak liggéeyal sëriñ bi. Ginnaaw loolu ñu ñëw tey ngir bëgg a ànd ak yéen ci ay fàttalante yoo xam ne ay ji tabaski gi nga xam ne ci lañ dëgmal, nga xam ne suñu digganteeg moom day mel ay fan moom moo ci des, ngir fàttalante lu aju ci wàllu googu nga xam ne jullit bi daf ko war a xam, maanaam waru ko umpale. Tabaski ni ngeen ko xamee, xëy na dinañ ñëw ci axkaam yi lan moo ci aju, waaye tabaski buñ ko waxee xëy na ci xamle mooy jur gi nga xam ne moom la gaañ yi di rendi ci waxtu tabaski gi. Jur googu ñuy ren loolu ñu tuddee tabaski. Xëy na bis bu am yeneen ñu ci defaat lu mel ne julli ji ak yu mel noonu, ay baalante ak yooyu yëpp xëy na yu baax la ñu sopp la ci bis ba, waaye jëmi tabaski moom bu ñu ko waxee jàpp ne mooy jur gi nga xam ne moom la ñuy rendi ca waxtu woowu noona. Loolu nag war a xam-xam yi daanaka boo demee seen ñoom ñëpp dañ koy beral ay buntu ngir ne daa bëri àtte yoo xam ne aju na ca, ndax lan mooy àtteem d'abord war a xam nañ ciy wute, danañ ci ñëw insha allahu taala, ak it ci lan mooy li nga xam ne ci lañ war a tabaski ak wuute giñ ci wuute, lan moo ci gën ak lan moo ci gënul, ak lañ cey sart ci ay at nga xam ne faaw mënu koo yées, naka noonu sikki nga xam ne bu ci amee du baax ak meloo nañ bëgg mu mel ko, nga xam ne masalan xëy na amaana bu ci ñàkkee du baax waaye mu mel ko moo gën, ak yu aju ci yooyu, ak fan yi nga xam ne mooy fan yi tabaski, ndax tabaski ay fan lay doon rek benn fan yu mel noonu it xëy na mu ne su ko ñàkk xam. Ak it boo koy ren ban waxtu mooy waxtu yi nga xam ne boo koy ren dana baax, yooyu yëpp yu ñu war a xam ne tey jullit da ko war a xam, ndax yooyu yëpp boo ko deful rek xëy na boo rendee jékki-jékki rek masalan lim jënd sa xar mu la neex ñëw rendi, mën nga am gàttum ndawal, waaye nag jëmmi tabaski doo ko am. Tabaski ak jaam Yàlla am na wax day jàpp ne mu jaradu aada la, wala boo xëy na mu jaradu ndawal ga moo ñu ci ñor, te déet, tabaski ak jaam Yàlla boo xam ne boo nga ko war a sellal defee ko ni nga ko war a defee nga am ci yoolub jaamu Yàlla, mais fekkee defee ko noonu maanaam mu jaradu ndawal nga ci amee, comme ni nga xam ne da nga ko gis insha allahu taala ci ay ahadis yoo xam ne yu wér a wér la. Kon jullit bi dafa war na ko yittewoo. Léegi nag ñu tàmbalee ko ci wax ne tabaski lan mooy atteem, lan mooy atteem ci sharia. Xëy na nag comme ni ngeen ko xamee war xam-xam yi dañuy wuute lool ci mboolem ahkaam yi. Te itam ñu bàyyi xel ne al mazahib arbaa nga xam ne moom moo siiw ci jamono jii nii, bu fekkoon dañoo bëgg a yaatal dëgg dañuy wax ne mazahib yi ëpp nañ ñeent yi nga xam ne moom moo siiw, bal man naa jàpp ne mazahib yi ëpp nañ 100 di dem, ëpp nañ 100, na mazahib daanaka day toll xasaba li mujtahidoon yi tàmbalee toll rek, te mujtahidoon boo demee saxaaba yi ay lim la ñuy doon, da ngay lim ñu bëree bëri, boo ñëwee taabi'aan yi nooyi taabi'aan yi moom ñu bëree bëree bëri ñoom nga lim, boo ñëwee seen ginnaaw ñoo ahima yi ñu mën na wax ñu imaam Maalik ñooñu nga limaat mbooloo mu bëree bëri, bal waxataa ñëwaat seen ginnaaw am na ñoo xam ne mujtahidoon lañ, am ay ixtiyaaraat yoo xam ne dañ ci wut ak ñële, waaye xëy na mënuñoo di wax comme aara yooyu yëpp, mais kon dañ ko bëgg a tënk ci wax li nga xam ne mooy xalaatu mazahibul arbaa. Comme que Yàlla def na xëy na ñoom rek mooy seeni mazahib yoo xam ne ñoom ñoo fi des, nit ñi di ko di askano ba léegi. Léegi kenn ku ne insha allah masala buñ taxaw dañ ci wax lan mooy xalaatu kenn ku ne ak lan mooy dalilam, bu ko defee xëy na ki nga xam ne moom mooy diglu mu xool lan moo ko ci gën a convaincre mu daal koy jàpp insha allah taala. Bi duuni nag an na taxassub, maanaam duñ ci taxassub di jàpp ne masa bi ñu sukk ne masa Imaam Maalik lu mu wax rek loolu mooy li wér, waaye dañ leen di addi lay rek daal koy gaaral, bu ko defee bàyyi ko ki nga xam ne moom mooy diglu insha allah taala. Tabaski la mooy atteem, tabaski li atteem mooy ñetti mazahib yi dëppoo nañ ci ne tabaski sunna la, mooy mazhabu Imaam Malik ak mazhabu Shafii ak mazhabu Ahmad ibn Hanbal dëppoo nañ ci ne tabaski sunna la. Ngir sukkandiku ci ay lay yoo xam ne yu xaw a bëri, waaye nañ ci dudd yéen rek ngir xëy na buñ bëggee xaababal ci adilla yi boobaa moom vocal yi dana gudd lool. Lay wi nga xam ne moo ci gën a dëgër ci li ñett ñi sukkandiku ba wax ne tabaski sunna la mooy xadis bi nga xam ne mi ngi Sahih Muslim, xadis bu siiw a siiw la, mooy yéen salam li mu wax ne saa bu ngeen gisee terutel silxijja, mooy weer wi ñu nekk ni mu fukk fan yi, kenn ci yéen bu fekkee dafa bëgg tabaski bu silxijja ñëwee bu mu laal dara ci kawaram, maanaam bu mu wat kawaram, bu mu wat sikkinam, bu mu leeli ay weyam. Man arada an yudaxiya fa daxala al ashru fala yaxuz min shaarihi wala basharatihi shay'an. Xadis bi ni ma ko waxee Muslim, imam Muslim nettali na ko ci saxiixam, ndax no Abu Daawud nettali na ko ak an-Nasaa'i. Xadis bu wér wér la. Léegi xadis boobu boo xool day mel ne dafa xam ne képp koo xam ne bëgg naa tabaski, Bu 10 fan yi ñëwee bu mu laal dara ci kawaram. Léegi waxin woowu na day mel ne waxin la waxin sopp la, ndax koo xam ne bëgg naa tabaski, man araada an yudaxiya, xam da ko aj ci bëggam, loolu da nga ci dégg kon bu fekkee bëgg kon du ko def. Loolu waxin woowu kon loolu dalil la bu leer ci ne nekkul loo xam ne lu war la, waaye mu jaral luñ sopp, lu sunna la comme ni ko bëgg waxee. Waaye fekkoon lu war la kon ba du waxee noonu. Am na yeneen adilla yoo xam ne gaa ñi dañ koy tudd, waaye bii moom mooy dalil bi nga xam ne moom moo ci gën a dëgër. Bokk na ci dalil yooyu nga xam ne dalil yu xaw a dëgër la, nga xam ne day teg ne maa nekkul lu war, mooy li nga xam ne al Bayhaqi moom moo ko nettali. Moo wax ne ci isnaad boo xam ne xasan la, moo xam ne Seydina Omar ak Seydina Abu Bakrin daanan bàyyi tabaski léegi-léegi ngir nit ñi xam ne nekkul lu war, ngir nit ñi xam ne nekkul lu war. Loolu beneen dalil la buy leer ci ne kon nekkul lu war, ndax bu fekkoon lu war dañu daf ko waral ci xeet wi, kon ñaari kilifa yi nii boobaa duñ ko bàyyi, muy Seydina Abu Bakrin ak Seydina Omar ibn al-Khattab. Naka noonu sax na ci Bilal mu wax ne laa ubali alla udaxiya illa bi diikin, maanaam man faaliwu ma gaa ñi xëy tabaski ren seenam xar, man ma jënd ginaar, te ginaar ma ne su tabaski ko mi ngi ko waxee, waaye day war ne maanaam da koy def ngir xam nit ñi xam ne nekkul lu war. Naka noonu jëlee ñu Abdullah Imam Ibn Abbas mu joxoon, yaakaar naa Ikrima la su ma jumul, mu jox ko njëg 2 dërëm ne ko demal ca marché ba nga jëndal ma ndawal, koo dayal nga ne ko lii mooy tabaski Ibn Abbas, hadihi udhiyat Ibn Abbas. Loolu it Ibn Abbas da ko def ngir nit ñi xam ne nekkul loo xam lu war la. Kon loolu lu siiw a siiw la, bal mooy xalaatu mbooloo mi. Masalan xëy na dañuy tënku ci masalan arbaa, waaye fekkoon dañuy yaatu da ngay gis ne daanaka mooy xalaatu ñëpp. Waaw, daanaka ñu ñëw rek ñoom ñoo ci wutee. Loolu beneen dalil la boo xam ne dafa gën a jox xuwa. Bu fekkee nag Abu Hanifa moom mi nga xam ne daf ko war a ci al mazahib arbaa, moom fan la daliloo? Moom dalil yi ñu sukk na xaw na bëri, waaye bokk na ci ñoom dañuy wax ne alxuraan li wax ne inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. Wanhar googu am na ci mufassirun nañu jàpp loo xam ne tabaski lañ ci jublu, te loolu boo xoolee day mel ne ndigal la, ñu wax ne al amrul mutlaq yufidul wujub comme ni ñu ko waxee. Waaye loolu du dalil bu dëgër, ndax boo wax bu fekkee lenn ci mufassiroon wax nañ loolu, am na ñeneen ñoo xam ne firiwuñ ko noonu. Loolu moo tax ñu daal di bàyyi loolu, daal di ñëwaat ci beneen lay boo xam ne masalan mooy xadis bi nga xam ne Abu Hurayra moom moo ko nettali, ñu wax ne salaam nee na man kaana lahu saatun wa lam yudaxi fala yaqrabanna musallana. Xadis boobu Ibnu Maaja nettali na ko. Waaye Abu Hurayra ne yéen salaam nee na képp koo xam ne mën na tabaski mais defu ko, ba waa nee na bu mu jege sunu jullikaay bi. Ñu ne waxin woo waxinu lu war lay doon, waaye jumhur yi tontu leen, maanaam mbooloo mi ne leen loolu it du tegtal ak war, ndax d'abord xadis bi rek maanaam dañ cee wute, donte ñu ko nekk ni ñëpp ay siqaat lañ comme ni ñu ko xamee, ni ko Xaafis Ibn Hajar waxee, waaye dañoo wute ci waqfu ko ak rafu ko. Daa am ñoo dañ ko waqfu ci Seydina Abu Hurayra, wax ne ay waxi boppam la, am ñoo dañ ko rafu ba ci yéen salama, waaye li nga xam ne moom moo ci wér mooy waqfu gi ni ko al Bayhaqi waxee, jëlee ko ci at-Tirmidi. Kon aslan moom mënees ko istidlaale ndax mawquuf la, bal bu fekkoon sax marfu la d'accord nañ, waxin woowu tësiluwut ak war, wala boog mën na ñëw ci loo xam ne nekkul ak war, waaye day gën a seddali ne loolu lu ñu soppa sopp la. La preuve mooy yéen salaam li mu waxoon ci lekk lu mel ne laaj wala lekk lu mel ne sobele, wax ne ñaari garab yi ku ci lekk dara bu mu jege suñu jullikaay bi, loolu ànd loolu lépp ñu taxul mu nekk lu xaram. Man akala min haatayni shajaratayni fala yaqrabanna musallana, ànd loolu nekkul lu xaram, waaye dañ koy sib sib bu tara tar. Naka noonu bu fekkee fii maanaam bàyyi gi dañ koy sib loolu, waaye boo ko bàyyi taxul mu nekk loo xam ne def nga loo xam ne jaaduwul. Am na beneen xadis it boo xam ne moom la ñuy sukkandikoo, mooy xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Mixnaf ibnu Sulaym, moo xam ne salama masaleen xutba wax ne yaa ayyuha nnaasu inna ala kulli ahli baytin fi kulli aamin uduaatan wa atira. Xadis Abu Daawud nettali na ko, naka noonu Nasaa'i nettali na ko, naka noonu Ibnu Maaja nettali na ko, naka noonu Tirmidi, naka noonu Imaam Ahmad. Maanaam xadis bu wér la, ñu asam suna dëppoo nañ ci. Li wax mooy yéen nit ñi, maanaam war na ci kër gu nekk, inna ala kulli ahli baytin, ci bépp at am tabaski daal ko fee rey. Loolu day mel ne kon lu war la, inna ala, ndax waxin woowu waxin lu war lay doon. Ba léegi jëm tontu leen ci ne loolu ba léegi day gën a feddal li ñu waxoon rek ngir man dëppale lay yi, ndax doonte xëy na waxin wi day tekk la ak war, waaye nag ci dëgg-dëgg buñ ko comparé yenn addile dañuy gis ne fii day ñëw rek di gën a feddali ne loolu ñu sopp sopp la. Ñu joxe ci misaal daa ne masalan lu mel ne sangaale ajuma, waxin woowu ñëw na ci lu mel noonu, xuslul jumuati waajibun ala kulli muhtalim, tànn loolu sangaale ajuma dañuy wax dañuy sunna la rek. Kon boo xoolee kenn ku ne li mu sukkandiku da ngay gis ne li jumhur wax muy mbooloo mi mooy ne tabaski sunna suñ feddali la. Loolu mooy li nga xam ne moom moo wéer ci masala bi insha allahu taala. Ànd loolu lépp nag bëgguñu ci kenn koo xam ne mën na ko mu di ko bàyyi, ni ko maam Maasi waxee ci almudawana, war xam yëpp d'accord ci ne maanaam di ko bàyyi ci loo xam ne mën nga ko. Loolu war a xam sax dañuy wax ne koo xam ne day maanaam day dëkk ci di ko bàyyi, kooku mëtatul seere, ndax dafa bokk ci sha'air yi nga xam ne nit ki warul di ko doyadal. Kon nit ki saa bu ko mënee rek war na koy def.
Waaye nag war a xam yi mazahib arbaa wuuti nañ ci man gi, maanaam kan mooy ki nga xam ne ci moom lañ ko sunnaal boo toppee mbooloo mi, wala kan mooy ki nga xam ne ci moom lay nekk farata boo toppee ñu wax ne farata la. Loolu nag li ko waral mooy li tax wuute gi mooy maanaam amul benn nas bu leer bu jógee ci salaam bu ñëw di wane lii mooy man gi. Moo tax ñoom kenn ko na def ijtihaad bopp ba jàpp ne lii mooy man gi rek. Bu fekkee Imaam Maalik ñoom Maalik yi ñoom dañuy jàpp ne man gi mooy koo xam ne njëg gi nga xam ne moom nga koy jëndee doo ko soxlawaat ci diiran année bi yëpp ci solo soxna mënul ñàkk, kooku mooy man gi. Kon bu fekkee njëg gi nga koy jëndee da nga ko soxlawaat bala année bee jeex ci solo soxna mënul ñàkk ci yow, boo xam jàpp ne mënoo ko. Bu fekkee Shafi'i yi ñoom dañoo jàpp ne man gi mooy ginnaaw ba nga génnee suuru ayib bi, maanaam suuru tabaski gi la nga xam ne moo la ca war, maanaam mënul ñàkk, boo génnee bàggal la ci def rek, bu fekkee mën nga yaa jëndum xar wala yu mel noonu, xamal ne mën nga ko. Bu fekkee Xanaabila ñi ñoom maanaam duñu sax xool suuru tabaski la ngay soxla ñàkk soxla, maanaam saa boo xam ne am nga njëg gi mën ko jënd rek xamal ne yow mën nga ko. Bal ñoom dañoo xam ne même bu fekkee amoo ko mais boo lebee jàpp na da nga fay, jàppal ne mën nga ko. Boo loolu mooy Xanaabila. Bu fekkee Xanafiyee nag nga xam ne ñoom ñoo koy waral, ñoom dañuy wax ne man gi mooy koo xam ne am nga lu man nisaab, waaw nisaab ga nga xamoon ci asaka muy 200 dërëm yoon ni ñu ko daan waxee, bu fekkee jamono yi nee nañ mën na dem na ba 4 millions, kooku mooy ki nga xam ne moo ko man. Ginnaaw ba nga xam ne maa xam ne masalan li mënul ñàkk ci yow génne ko, masalan lu mën a kër gi ngay dëkk ak oto ba ngay dawal ak yooyu nga xam ne moom ne nga koy tegee, léegi boo amee lu mat nisaab nag kooku mooy ki tabaski war. Kon boo xoolee Xanafee ñi nga xam ñoom ñoo koy waral, gis nga ki kañ koy waral day mën na xaw naa kii rek, ndax kële ndax kañ koy waral wax dëgg Yàlla mooy koo xam ne am na lu mat nisaab. Bu fekkee amu ko nag moom du nekk loo xam ne lu war la ci ñoom, waaye bu ko neexee mën na ko coob daal koy def. Kon loolu mooy tabaski, wala boog loolu mooy atteb tabaski. Léegi nag ginnaaw ba ñu xamee lan mooy atteb tabaski, léegi nag mu des ñu war a xam tabaski léegi ci lan lañ koy defee. Maanaam nit ki nga xam daa bëgg tabaski, lan mooy li nga xam ne ci lay tabaskee. Jàpp ne daal mazahib al arbaa mu ñeenti mazhab yi nga xam ci la ñuy tënku, dëppoo nañ ci ne tabaski yaa ngi koy defee ci xeeti juri kër yi, muy ban ak ban, muy gileem ak nag ak gàtt. Gàtt bu ñu ko waxee mooy xar ak bëy. Kon xar ak bëy ak nag ak gileem, ñeent yi mooy yi nga xam ci ngay tabaski. Bal am na ñuy jàpp ne loolu ijma am na ci, nga xam ne kon wuuti gu ndaw moo ci am. Kon jàppale al mazahib al arbaa dëppoo nañ ci, wala nga ne waroo xam-xam yi daanaka dëppoo nañ ci loolu, mooy tabaski yaa ngi ko defee ci loolu, ci ñeent yi nii. Waaye nag mazahib al arbaa ginnaaw bañ dëppoo ne tabaski yaa ngi ko defee ci ñeent yi, ñoom it dëppoo nañ ci ne loo ci def it baax na. Waaw, loo man nga man bële bàyyi ko dem jënd bële. Masala man ngaa jënd, mën a jëndum xar comme ñëpp, nga bàyyi ko dem jënd bëy, baax na. Man ngaa mën a jënd giléem nga bàyyi ko fa dem jënd nag, baax na. Man ngaa bañ a jënd, man ngaa jënd nag nga bàyyi ko dem jënd xar, baax na. Loolu ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Waaye fa lañ wutee mooy ban moo ci gën, maanaam ban moo gën ngir nga tabaskee ko. Masala bu Yàlla dogal nga xam ne yow mën nga yëpp moom, léegi ban moo gën nga def ko, loolu mooy li nga xam ne ñoom ci lañ wutee. Li nga xam ne mooy mazhab al imam Malik mooy ne tabaski la ci gën mooy xar. Boo ko amul bëy, boo ko amul nag, boo ko amul gileem, ñoom ñii lañ koy toxtalee. Bu fekkee ne yeneen ñetti mazahib yi lu mel ne Shafi'i yi ak Xanaabila yi ak Xanafi yi, ñoom dëppoo nañ ci ne tabaski la ci gën mooy gileem, boo ko mënul nag, boo ko mënul xar, boo ko mënul bëy, ñoom na lañ koy toftalee. Bu fekkee ne mbooloo mi ñu ngi sukkandiku ci xadis boo xam ne xadis bu wér a wér la, mooy xadis baa ngi xam day wax ne boo sax ci ajuma la doon wax, di wax ne ajuma képp ko da ngaa teel a dem ci jàkk ja, booba bu fekkee da ngaa dem ci waxtu njëkk wa am nga yoolu ku jaamoo gileem, ku dem ci waxtu ñaare am nga yoolu ku jaamoo nag, ku dem ci waxtu ñetteel am nga yoolu ku jaamoo xar, muy continuer xadis ba. Ku dem ci ñeenteel am nga yoolu ku jaamoo ganaar, ku dem ci waxtu juróomeel la muy waxtu wa ci mujj am nga yoolu ku jaamoo ab nen. Man raaxa fi saati ula fa ka annama xarraba badanatan. Xadis bu xaw a siiw la, te itam xadis bu wér a wér la. Xadis boobu ñu lay wax ne kon ñu salama gis nga boo xoolee dafa toftalee, xam nga buñ nee ku jaamoo ci xeeti tuuri gàtte mooy ñaar lañ ko xam, muy tëbës gi ak hadiyu. Léegi nag day wax ne képp koo xam ne boo xoolee ñu salama dafa gënal ki nga xam ne dafa jaamoo gileem ci ki jaamoo nag, daal di gënal ki jaamoo nag ci ki jaamoo xar, muy continuer. Kon li boo xoolee benn xadis la bu leer ci ne kon li gën mooy gileem moo gën, teg ci nag, teg ci xar, muy teg ci bëy. Kon ñoom ni ñu koy toftalee. Waaye nag bu fekkee Maalikee ñoom dañuy wax ne xadis bi donte xadis bi la, ñun dañuy jàpp ne yéen salama ci ngir dundam lim daan tabaskee mooy xar, maanaam xar. Comme ni ñëwee ja saxeexaane jëlug Anas ibn Maalik moo wax ñu salama lim daan tabaskee mooy xar, kaana yudaxi bi kabshayni, waxin woo day wane maanaam moom rek la daan tabaskee. Bala am na xadis mi ngi ci Saxiix Buxaari, Anas ibn Maalik mi nekk loolu baaga dafa wax ne wa ana udaxi bi kabshayni, maa ñu salama ñaari xar la daan tabaskee, ñaari xar daa ne man it moom lay tabaskee ngir roy ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu ne ñu salama lam daan def loolu mooy la gën, ndax tey itam moom mooy ki nga xam ne salama suñu borom moom la ñuy digal ñu roy ko, kon la nga xam ne moom la nekkoon daan ko def muy continuer, loolu mooy la nga xam ne moom moo gën.
Te moom ngir dundam lépp xar laan tabaski. Bu fekkoon ne tabaski gileem moo gën wala nag, kon ba du sax di tabaski xar. Te day mel ne sax na benn yoon ne mas naa tabaski lu mel ne nag, comme ni ñëwee ci Sahih Bukhari te foofee ca Makka. Waaye li nga xam ne moom laan tabaski, nga xam ne moom daanaka dawu ko bàyyi lu dul lu néew a néew, mooy xar. Léegi nag dëkk gi mu dëkk ci di ko def nag, loolu dalil bu leer la ci ne kon moom moo gën. Dalil boobu boo xoolee da ngay gis ne xam dalil bu dëgër dëgër la, donte gaa ñi seen dalil ba dëgër na, waaye boo xoolee comme ni ko borom Adwaul Bayaan waxee, mooy dalil maliki dalilun axas, maanaam moo gën a tënku, maanaam moo gën a nekk xaas. Te ni nga ko xamee dalilul xaas muqaddam ala dalil am. Ndax bu fekkee xadis bee gaa yi sukkandiku, xadis boobu moom day wax ci bi shaklin am ci jaamoo ci ay tuur dara yu mel ne ant xad yu da ciy dugg, tabaski daf ciy dugg. Waaye fekkee dalil bi moom boo xoolee dafa ñëw ci tabaski carrément, moom tabaski carrément, kon da ngay gis ne kon dalil bi moo gën a nekk loo xam ne xaas la. Kon dalil bi jàpp na ni kon mooy li gën a dëgër. Bu fekkee dalil mbooloo mi nag moom dalil bu dëgër la. Moo tax Imam Malik moom fekk na leen ci hadiyu ne la hadiyu moom d'accord nag yéen ci ne gileem moo gën nangam nangam. Waaye bu fekkee fii nag moom comme que am na dalil boo xam ne moo gën a nekk xaas, mooy jëf yéen salama ak sax gi mu saxoon daan ko def, kon li gën mooy ñu jàpp ne tabaski xar moom moo gën. Kon tabaski mi ngi noonu. Waaye nag li ma waxee ñun d'accord nañ ne boo ci def rek baax na. Léegi nag ñu ñëw ci at yi nga xam ne maanaam mënul ñàkk am ci xar ma ngay tabaski wala gileem ga wala nag ga wala yu mel noonu. Jàpp ne al mazahib al arbaa fii moom wuute wuñ ci benn yoon, wuute wuñ ci benn yoon, mooy ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne bu fekkee xar ngay tabaski faaw dana nekk li ñuy wax jasaa. Jasaa ci xar nag ñoom dañ ciy wuute ci firi gi. Li ko waral mooy jasaa bu ñu ko waxee daanaka mooy xar moom dafa foq. Léegi nag ñaata at lay am wala ñaata weer ngir foq, loolu mooy wuute gi. Nga ne kon masala luxawiyya la wuute gi fii, mais dëppoo nañ ci ne moom jasaa mooy li nga xam ne maanaam nit ki bu fekkee xar lay tabaski faaw dana ko mat, waaw loolu faaw mënu koo yées moom. Bu fekkee imam Malik, imam Shafi la wër ci ñoom ci seeni téere, doon am nag wuute ba léegi seen biir ma sax, waaye la ci wér mooy ne jasaa ci xar mooy mu am at, maanaam matal at. Waaw, duñ ci saata mu dugg ci atum ñaareel, waaye na mat at moom lu mu gàtt gàtt. Loolu mooy li wér ci Shafi'i yi ak ci Maliki yi. Bu fekkee ci Xanaabila yi ak Xanafiya yi la wér ci ñoom ci jasaa mooy mu am 6 weer, loolu mooy la ci wér. Donte ni ma ko waxee ñoom ba àggee seen téere dañ ciy wute, waaye la ci wér mooy na am 6 weer. Kon loolu mooy jasaa bi nga xam ne moom ngay tabaski. Bu fekkee nag béy ngay tabaski wala gileem wala nag, ñoom dëppoo nañ ci ne faaw saniyu lay doon, saniyu maanaam kon jasaa du doy ci ñett yi ni mu mujjee wax, faaw saniyu lay doon. Waaye ni ma ko waxee ñoom bu ñuy firiwaat saniyu dañ ciy wute, dañuy firiwaat ma xam lu mel ne béy moom day mel ne xaw nañu dëppoo ci ne moom mooy lu mat at ba dugg ci atum ñaareel ba. Bu fekkee mësëb bi moom dañ ci dolli na dugg bu baax a baax, masalan na am weer wala ñaari weer, loolu mooy saniyu ci béy. Bu fekkee nag mooy mu am 3 at ba dugg ci atum ñeenteel ba, bu fekkee ci mësëb bi ñoom loolu lañu wax. Bu fekkee nag gileem mooy mu am 5 at ba dugg ci atum juróom-benneel ba. Mais loolu léeg-léeg da ngay gis boo déggee yenn masaay mën nañ ciy wuute, ñi ne bu fekkee nag mooy mu am 2 at ba dugg ci atum ñetteel ba, ñi bu fekkee gileem mooy mu am ñeenteel ba dugg atum juróomeel ba. Mais loolu daanaka masala lugawiya lay gën a doon, mooy lan mooy saniyu buñ ko waxee wala yu mel noonu. Wala dëppoo nañ daal bu fekkee moom xar ngay tabaski jasaa doy na ca, bu fekkee béy wala gileem wala nag faaw saniyu lay doon. Léegi at yi nag mën nañ ciy wute. Loolu nag li ko waral mooy li tax seen dëppoo am fii mooy dafa am xadis boo xam ne mi ngi ci Saxiix Muslim, muy xadis boo xam ne xadis bu wér a wér la. Yéen salaam wax ne laa tadbahu illa musinnatan fa in asura alaykum fadbahu aljasaa min ad-dën. Musinna mooy saniyu. Dafa wax ne bu ngeen tabaski bu leen ren lu dul saniyu, maa saniyu loolu bu ci amoon moom kon jàppal ne saniyu moom rek moom mooy doy ci xar gépp yëpp. Waaye daf caa teg daane fa in asura alaykum fadbahu aljasaa min ad-dën. Bu fekkee saniyu bi moo xam ne dafa jafe ci yéen, na ngeen ren li nga xam ne mooy jasaa ci xar. Waaw, nga xam ne masalan loolu rek la ci fettee muy jasaa ci xar. Kon war a xam ne daa ci déggee ne kon bu fekkee xar moom jasaa mën na doy, waaye fekkee leneen lu dul xar moom faaw saniyu moom ngay rend. Waxin woo sax fee na asura aleykum day mel ne fi ne même boo amoon jasaa ci xar mais mën nga am saniyu, day mel ne kon ren jasaa bi du doy. Waaye teewul nag xadis boobu jum masaahib arbaa maanaam dañuy jàpp ne loolu laa mafhuuma lahu, mën nga mën a am, mën nga am saniyu nga bàyyi ko dem jënd jasaa, teewul dana baax. Kon loolu jàppal ne d'accord nañu ñëpp. Loolu mooy kon lu aji ci at yi. Léegi nag boo ñëwee ci sikki yi, maanaam sikki yi nga xam ne boo amee ci xar mi du doy, loolu it moom lu mat a yittewoo la, loo xam ne mënul ñàkk nga xam ko. Almasaahib arbaa am na ñeenti sikk yoo xam ne d'accord nañ ci. Bu la neexee sax nga ne ijma am na ci, ndax dafa am xadis boo xam ne daf cee leer bu ñëw ci bunt bii. Mooy xadis bi nga xam ne Albara Ibnu Xaasib moom moo ko nettali, ashaabu sunan ñëpp nettali nañ ko, muy Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja.
Ñu jëlee ko ci Al-Bara ibn Azib, moo wax ne salama nee na am na ñeenti sikk yoo xam ne bu amee tabaski du doy. Arbaun la tajuzu fi l adaahi. Ban ak ban? Alxawraaw albayin awaruha, walbayin walmarida albayin maraduha, walxarja albayin zalauha, wal ajfa allati la tunqi. Yéen salama nee na am na ñeenti sikk yoo xam ne bu amee tabaski baaxul. Ba ci njëkk mooy bu fekkee dafa patt, patt moo xam ne patt mu bér a bér la, boobaa boo amee tabaski bi baaxul. Bu fekkee dafa tawat tawat ju bér noonu. Bu fekkee dafa yooy, al ajfa la tunqi, maanaam loo xam ne amul gerees wala amul muq, muq mooy yuur, baaxul. Naka noonu bu fekkee dafa làgge, làgge goo xam ne làgge gu bér la, maanaam buy dox da nga xam ne kee day sox, baaxul. Ñeenti kii moom jàppal ne al madahib al arbaa dëppoo nañ ci ne bu amee ca gàtt ba, xamal ne gàtt booba wala gëléem wala nag lu mën a doon rek, xamal ne matul tabaski. Léegi al madahib al arbaa ginnaaw ba ñeenti jàllee nag, yeneen sikki yi yëpp dañ ciy wutee, ndax ñoom dëppoo nañ ci ne moom sikki yi islam daf koo nasu ngir ñu xiyaas leneen lépp loo xam daa yem moom wala boog mu gën kaa faw. Loolu moom ñun ñëpp d'accord nañ ci. Moo tax masala lu mel ne masala gumba d'accord nañ ci ne moom baaxul, ndax comme ko patt lañ wax, bu gumba dañ ko jëlale. Bu fekkee tànk ba dafa dagg, xam nga soox la wax, kon tànk ba daggee dañ ko jëlale. Naka noonu bépp cër boo xam dafa dagg it ci yaram bi rek, ñoom d'accord nañ ci ne ko ba matul tabaski. Parce que bu fekkee genn ba dafa dagg wala non genn ba sax xanaa dañ caa wute, waaye masala lu mel ne alyataan yi muy njekkikaay boo fekkee dafa dagg wala yu mel noonu, ñoom d'accord nañu matul tabaski. Waaye lu dul loolu dañ ciy wute, ndax ni ma ko waxee dañ ciy wutee ci max mënees ko xiyaas ci ayib yi wala boog mënees ko ci xiyaas. Boo demee ca mazhabu Xanaabila yi, ñoom dañuy jàpp ne ginnaaw bu ñeent yi jàllee, ñaar rek mooy yi nga xam ne maanaam matul tabaski. Muy ban ak ban? Mooy bu fekkee nopp ba dafa dagg, nopp ba ak it wala boog béjjën ya, waaye ci sartu na la fa dagg mat genn wàll ga. Maa bu fekkee nopp ba dafa dagg wala béjjën ba te la dagg mat genn wàll, xamal ne matul tabaski. Ñoom nag li ko waral mooy dafa am xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Seydina Ali ibn Abi Talib, moo wax ne yéen salama daf ñoo tere ñuy tabaskee li nga xam ne mooy comme a'dabul uduni wal xarm. Maa dafa wax ne naharu salama an yudaxa bi a'dabil uduni wal xarm. Léegi nag a'dab nag jël nañ ci Xataada mu laaj Saxiid ibnu Musayib lan mooy a'dab wala lan mooy adab, moo wax ne an nisfu fa akthar. Xadis boobu am na fay nettali na ko ak Ibnu Maaja. Am na beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee Seydina Ali, mu wax ne salama amarana salama an nastashrifa al ayna, an nastashrifa al ayna, maanaam bu ñuy jënd am xar ñu bàyyi xel li nga xam ne mooy bët bi ak nopp bi, maanaam ñu settal ko baax a baax a baax. Léegi nag ñoom dañuy jàpp ne kon lii beneen nasu la bu ñëwaat, beneen nasu la bu ñëwaat boo xam ne day delluwaat ci nasu bi nga xam ne moo ñëwoon ci sikki ya. Nga xam ne kon tabaski bu fekkee nopp ba dafa dagg wala boog béjjën ya, bu fekkee la teg daa bëri te bëri ga ñu ngi koy xiyaas ci nisu ko, xamal ne baaxul. Bu fekkee matul nisu nag moom baa dañ koy jéggale ngir na xëy na loolu maanaam ngir mu mucc ci xar mi wala yu mel noonu day jafe. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñooy malikee yi, ñoom d'accord nañ ak xanaabile yi ci ne bu fekkee ne sikk dafa am ca béjjën ba wala nopp ba du baax, mais ñu dañ koy tënk ci li nga xam ne mooy sulus. Ñoom sulus fi lañ koy tënk bu fekkee nopp ba. Bu fekkee nag béjjën yi, ñoom la ñuy wax mooy dañuy xool ba xam ndax ma ngay nàcc wala boog nàccul, wala boog ni ñu koy waxee ndax wér na wala wérul. Maanaam bu fekkee dafa gaañu ci béjjën bi, bu fekkee ma ngay continuer di nàcc wala boog wérul, boobaa baaxul. Bu fekkee nag wér na, la ca dagg lu mën a doon teewul baax na. Bu fekkee nopp ba nag moom dañ koy natt ci la ca dagg ndax mën na sulus boo la jël, moo xam dafa xar wala boog dafa dagg carrément, lu ci mën a doon dañ koy nattalee. Bu fekkee mën na sulus wala boog ëpp na sulus, boobaa baax na. Bu fekkee ëpp sulus nag moom boobaa baaxul. Bu fekkee nag xanafi wala boog shafi'a yi, danaa ñëw ci xanafi yi, ñoom dañuy wax ne shafi'a yi bu fekkee nopp la, boobaa moom la ca dagg moo xam dafa néew wala dafa bëri baaxul. Ngi sukkandiku xadiisu Sidna Ali bi an nastashrifa al ayna wal uduna. Moom dañuy wax ne ko nopp ba bu daggee, ñoom bu fekkee dafa bëri moom d'accord nañ ñoom ñëpp ci seen mësam ne baaxul, waaye bu néewee lañ ci wute. Waaye li nga xam ne moom la an-Nawawi lëngal ci al-Majmu mooy baaxul, mooy nopp ba. Waaye bu fekkee béjjën bi nag ñoom dañuy jàpp ne maanaam xamuñ ci nas bu ci ñëw béjjën, xëy na nas bi dañ ko gis wala boo xëy na dafa wéru ci ñoom. Moo tax dañuy jàpp ne béjjën moom moo xam dafa dagg wala boo xëy na daf caa gaañ, lu mën a doon rek baax na. Comme Maliki dañuy wax naa mu wér ñàkk wér, ñoom duñ ci kii. Waaye loolu boo xoolee aslu wute gi mooy ndax béjjën bu dalee ca xarma day am na lu muy yàq ca ndawal ga wala déet. Ndax xadis yi wala xadis bi di ñeent sikk yim yàqaloon, wala xam ne yoo xam sikk yooyu day loo xam day yàq ndawal ga wala boog Daf koy yàq, waaw, daf koy yàq, waaw, daf koy yàq wala boog daf koy wàññi. Léegi nag moo tax kon sikk bu ñëw dañu xool ba xam ndax mënees na koo xiyaasal sikki la wala déet. Moo tax kon lu mel ne béjjën, Shaafi'i dañuy jàpp ne maanaam amul dara loo xam ne moom lay jeexital ca ndawal ga. Bu fekkee nag Xanafiye yi ci diggante nopp ba ak béjjën yi, xëy danaa ñëw ci yeneen sikki, waaye may taxaw ci nopp beeg béjjën yi wax kenn ko lam ci wax. Ñoom day mel ne dëppoo nañu Shaafi'i yi ci loolu, ndax bu fekkee béjjën yi moom ñoom dañuy jàpp ne amul lu muy jeexital ci ndawal ga. Moo tax moom béjjën moo xam wér na wala wérul, dafa dagg wala dëggul, teewul dana baax. Loolu mooy li nga xam ne loolu la Xanafi yi di wax. Ba léegi ñoom dañuy wax ne hadiisu Seydina Ali boobu tuddul béjjën, anna sasifa al ayna wal uzuna, te hadis boobu mooy li may liggéey wér, asaabu sunna ñëpp ne nettal nañ ko. Bu fekkee nag nopp ba nag moom li nga xam ne moom la gaañ wax loolu la ñu wax, mooy ne bu fekkee la ca dagg dafa bëri baaxul, waaye fekkee la ca dagg dafa néew dañ koy jégalee. Waaye nag ñoom dañoo wuute. Boo demee seen téere masala, boo demee ci Badaa'i'u Sanaa'i bu Alkaasani, andi na si ñeenti wax yoo xam ne dañ ciy wuute. Wax ji nga xam ne moo gën a siiw ci ñoom mooy dañuy i'tibaar sulus bi, li nga xam ne comme loolu la Maalikee di waxoon mooy sulus ba. Bu fekkee la fa dagg dafa ëpp sulus bi rek xamal ne baaxul, bu fekkee la ci dagg daf koo yées xamal ne baax na. Léegi nag boo xoolee da ngay gis ne kon ñoom ñëpp d'accord nañ ci nopp moom maa la ci dagg moom maanaam bu bëree rek baaxul, waaye nag bëri ga ci lañ wutee. Waaw, bëri ga ndax masalan comme que sariya ñëwul di ko taxadit, kenn ko nekk ijtihaad bopp rek. Xanaa bi lay jàpp ne bëri ga maanaam mooy mu ëpp nisfu, ndax loolu mooy lu bëri. Bu fekkee Maalikee ak Saafi ak Xanafiye yi jàpp ne bëri ga mooy mu ëpp sulus, ndax nam ñëwee ci hadis boon ak sulus wa sulusu kathir, kon day mel ne sulus moom sariya baaxoo na ko taxadit ci mbir yi. Bu fekkee Shaafi'i yi moom dañuy jàpp ne la ci dagg moo xam dafa néew wala dafa bëri boo baaxul, wala boog loolu mooy la nga xam ne moom lañ lëngal. Bu fekkee béjjén yi nag gis nga da ngay gis ne imam Malik moom moo koy i'tibaar ak Xanaabila yi, maanaam Maliki ak Xanaabila yi, Shaafi'i yi ak ñi nga xam ne ñooy Xanafi yi i'tibaaruñ ko. Léegi nga jógee ci loolu nga ñëw ci li nga xam ne moom mooy gen ba. Gen ba bu daggee ndax maan loolu dana mat tabaski wala boog du ko mat, loolu it ñoom dañ caa wutee. Bu fekkee Maliki yi ak Xanafi yi ba léegi d'accord nañ ci ne gen ba bu fekkee la ca dagg dafa bëri boobaa baaxul, loolu d'accord nañ ci ñoom. Waaye wuute nañ ci, wala boobu sax ñoom d'accord nañ sax ci i'tibaar li nga xam ne moom mooy sulus ba, ndax bëri gi fii Maliki yi ak Xanafi daanaka bu ñu i'tibaar sulus la ñu i'tibaar. Moo tax kon bu fekkee la ca dagg maa dafa ëpp sulus xamal ne kon baaxul. Waaye day mel ne moom Maliki yi diggante genn ba ak nopp ba dañ koy teqale, maa li nga xam ne moom mooy siiw ci ñoom. Bu fekkee nopp moom la ci dagg bu fekkee dafa yem rek ci sulus bi boo baax na, bu ko ëppee baaxul. Bu fekkee nag genn bi fii ñuy wax nag moom ñoo ne jàpp ne la ci dagg bu matee sulus bi rek baaxatul, Maliki yi ñoom lañuy waxee. Bu fekkee Hanafi moom day mel ne maanaam teqale woon diggante nopp ba ak diggante mooy genn bi, maa lañuy i'tibaar mooy bu ëppee sulus rek xamal ne baaxul. Bu fekkee Shaafi'i yi ñoom lañu waxoon la ñu waxaat, mooy ne bu fekkee genn ba moom daa am lu ci dagg rek loolu baaxul. Waaw, genn ba moom bu ci dara daggee rek baaxul. Mais ne jàpp ne maanaam jëmmi genn ba dafa am ndawal koo xam ne moom moo ci nekk, moo tax ñoom moom nopp ba ñoo yem. Xëy na fa lañ wutee mooy ci diggante bu fekkee maanaam loolu daf ko judduwaale, mooy li ñuy wax albatra. Albatra mooy nga xam ne masalan genn bi daf ko judduwaale. Day mel ne bu fekkee Shaafi'i yi ñoom dañuy jàpp ne loolu baax na, maa fekkee daf ko judduwaale du ca wàññi dara. Loolu sax ñoom dañ koy wuuteleeg bu fekkee nopp ba moom fekkee da ko judduwaale maanaam andiwaale nobb boo baaxul, bu fekkee genn ba da ko judduwaale baaxul. Bu fekkee ne Maliki nag moom albatra boobu ñuy wax moom bu ci amee baaxul, maa fekkee genn ba daf ko judduwaale du tax mu baax. Bu fekkee ne xanaa bi lay ñoom genn ba maanaam i'tibaaruñ ko, maanaam genn ba moo xam dafa dagg wala daggul lépp ñoom ñoo ci am teewul dana baax, ndax ñoom xëy na dañ ci gis nas bu leer, wala ba dañuy jàpp ne xëy na genn ba amul ndawal goo xam ne mën naa yàq dara ca ndawal ga. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ayu ci genn ba ak béjjën ba ak li nga xam ne mooy nopp ba. Da ngay gis ne kon ñoom ñëpp daal xëy na la nga xam ne moom moo gën, te dana ñëw ci sifaat yi nga xam ne kon ni mu gënee mooy nga fexe daal ba mu bañ am benn sikk, waaye sikk bu ci am rek xam ne wuti gi moom lañ ciy wuti. Li ko waral nag mooy nas bu lee daf ciy ñëwul, kon kenn ko da ngay fay ijtihaad bopp rek. Bokk na li nga xam ne sikk yi bu amee du baax ci mazhab Imam Malik ñoom ñoo koy wax, mooy bu fekkee nopp dafa tuuti lool, loolu lañ tuddee samaa. Ñoom mazhab bi ñoom rek ñoo wax ci al mazahib arbaa ne loolu bu amee baaxul, ñoom loolu sikk lañ ko jàppee ba léegi. Mais ñetti mazahib bi yépp dañuy wax ne loolu amul dara lu muy jeexital. Kon bu fekkee nopp dafa tuuti lool teewul loolu dana baax, waaye mazhab bi dañuy jàpp ne du baax ba léegi. Waaye ñoom ñëpp nag d'accord nañ ci ne bu fekkee nopp dafa am maanaam benn bën bën bu ci nekk, wala boog benn mu dagg mais dagg woon maanaam def benn langal noonu mais rotul maanaam danuwul, wala boobu mu xarte la ci xar yées sulus, ñoom ñëpp d'accord nañ boobaa baax na. Mooy li ñu tuddee sharqa ak xarqa ak muxaabala ak mudaabara. Donte ñëw na ci ñi seen naali moom salama danañ ko tere, mais ñoom tere ko ñëpp d'accord nañ ci ne tere ci biir la.
Ndax maanaam ngi gis xar moo xam ne yooyu yëpp xëy na mucc na ci, mën na jafe. Loolu moo tax ñu def ci benn woyofal boobu. Ba léegi ñetti mazahib bi muy Maliki yi ak Shafi'i yi ak Hanabila yi d'accord nañ ci ne bu fekkee dafa ràmb, li ñuy wax ràmb mooy amay góom, bu fekkee dafa bir boobaa baaxatul, boobaa baaxul. Bir gi sax Maliki yi ñoom ñoo koy tansiis, waaye fekkee Shafi'i yi ñoom bir gi duñ ci àgg ak Hanabila yi. Waaye jëmmi ràmb ñoom dañuy jàpp ne bu ci amee baaxul, ndax loolu tawat la, maa day dugg ca almarida al bayin maraduha googu xadis waxoon. Waaye bu fekkee Hanafi yi ñoom dañuy jàpp ne loolu du sikk soo xam day jeexate ci ndawal ga, kon bu ci amee teewul dana baax, muy li ñuy wax ràmbu. Naka noonu li ñuy tuddee dof ci jur gi, li ñuy wax dof, naka noonu it sikk la ci bu fekkee ci Maliki yi ak ñi nga xam ne ñooy Shafi'i yi, dof sikk la. Bala Nawawi neen loolu nassu ñëw na ci, donte man gisuma nassu ba. Mais nag bu fekkee nag Xanaabila yi ak ñi nga xam ne ñooy Xanafiye yi, ñoom wax nañu loolu du sikk, ba ci amee teewul baax na. Allahuma lu dul maanaam dof gi daf koo yóbbee ci maanaam dootul mën a, maanaam mënatul sàmm wala boog mënatul lekk ba mu jural ko mu àgg ci yooyu, boobaa moom boobaa deesu ko kii, baaxatul. Waaye ñoom daal jëmmi mu jaral dof moom nekkul loo xam ne sikk la ci ñoom. Waaye Maliki yi ak Shafi'i yi ne loolu sikk la. Naka noonu nga ñëw ci bëñ yi, bu fekkee bëñ yi ñoom wuti nañ ci. Bu fekkee Xanaabila yi ñoom bëñ moom bëñu rot loolu jàppewuñ ko sikk ci ñoom, ndax xëy na gisuñ ci nas wala boog jàpp nañ ne mook sikkee yemuñu. Bu fekkee yeneen ñetti mazahib yi muy Maliki yi ak Shafi'i yi ak Xanafi yi d'accord nañ ne bëñuy rot loolu sikk la, allahuma lu dul ne foq daf ko waral ak mag, waaye wuti nañ ci lan mooy bu ci amee du baax. Bu fekkee bëñ yëpp rot ci ñoom moom jàppale baaxul, bu fekkee bëñ yëpp moo rot. Bu fekkee ne bëñ yëpp rotul moom waaye daa am lu ci rot, boobaa dañuy xool. Bu fekkee Xanafi yi dañuy wax ne bu fekkee li ëpp ci bëñ dafa rot boobaa baaxul, dañ ko yemale masala lu mel ne nopp ba ak yu mel noonu, kon la ci ëpp bu rotee rek baaxul. Bu fekkee nag Shafi'i yi ñoom li ñuy wax mooy bu fekkee lépp dafa rot boobaa mooy li nga xam ne baaxul. Bu fekkee nag lenn ci ñoom moom moo rot boobaa dana baax, kon ñu sàrt boobu mooy lépp rek dem. Bu fekkee nag Maliki yi ñoom ñoo ci xaw a gën a mettale, ñoom dañuy wax ne bu matee boo xasee ba mat ñaar rek, ñaar xamal ne baaxatul la ci rot. Bu fekkee nag benn la ñu daal koy jéggale. Kon ak yu bëree bëri yoo xam ne xëy na wala yéma tudd boog mooy yi nga xam ne xëy na nasu nañ ko mu leer. Donte boo demee ci mazahib bi xëy na boo demee masala lu mel ne Cheikh Khalil am na yeneen sikk yoo xam ne gis naa mu koy nasu, gis mu yeneen mazahib bi leen masala lu mel ne ñeneen gimiñ nga xasaw booloon na ko ci baxraa, ak bu fekkee dafa lu maanaam mënul génne kàddu, yooyu yëpp Cheikh Khalil boole woon na ko ci yi nga xam ne boo amee ca xarma baaxul. Foofu nag lañuy ñëwee ci wax li nga xam ne maanaam kon loolu lañ bëgg xar ma mel ko, maadaama xëy na sikk yëpp moom bu ci amee yii moom du baax, waaye nga bàyyi xel bépp sikkit boo xam ne bu ci amee teewul ñeneen baax na, xamal ne mu bañ caa moo gën. Kon booy jënd xar nga jënd xar boo xam ne day mucc ci mboolem sikk yi, donte sax xëy na bu ci amee dana baax, maanaam bu ci mënee mucc mooy la gën, ngir xëy na maanaam mucc ci xilaafee gu mel noonu. Naka noonu tabaski kon ni ñu ko waxee jaam Yàlla la, te maanaam jaam Yàlla rek lu mu gën a baax moo ci gën. Am na ko jàpp ne masalan xëy na boo jëndee xar mu rëy rëy mu ponkal loola puukarewu la, fekk déedéet, bal lu mu gën a rëy moom moo ci gën. Jëlee nga Abdullah Ibn Abbas li suñu borom wax ne wa man yu'azzim sha'air Allahi, mu wax ne loolu mooy maanaam nga jënd xar mu rafet mu duuf, maanaam mu rafet mu nëpp duuf. Mooy masal bi ñoom dañuy bëgg sama xelam boo jëndee xar wala war a xam sa lay wax masaay ba baax ñëpp d'accord nañ ci nga koy duufal, li ñuy wax duufal, maanaam di koy ngir mën a màgg. Kon xar mi lu mu gën a baax, lu mu gën a rëy, lu mu gën a rafet, lu mu gën a taaru moo ci gën. Ndax nag bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko ci xar mi mooy na weex, bu mënee weex. Na leen ko ni mu saxee ñu lama xar moom tabaski woon lu weex la, ma ni mu saxiixaani daxa bi kabshayni aqranayni am laxayni, baatu am lax mooy lu weex. Kon xar mu weex wala nga def bu weexee moo ci gën. Ñi mu waxee bu mënee nekk koy moom moo gën, moo tax ñoom dañ naan xar mu góor moo gën xar mu jigéen, ndax koy ami béjjën sax lépp moom moo gën. Xam béjjën yi wuute woon nañ ci nangam nangam, waaye bu maanaam dëppoo nañ ci ne mu am béjjën moo ci gën. Nañ fi la ma xar mu am béjjën la tabaski woon ak xaronay nii comme ni ma ko tuddee léegi. Léegi nag kon loolu mooy li nga xam ne mooy yoon ci gàtt gi, xëy na sikki yaak yu mel noonu xëy na guddal nañ ci, waaye nag ci dëgg-dëgg loolu mooy jubluwaay ba dëggantaan. Léegi ñu jàll ci benn masala boo xam ne xëy na gaa ñi li ñu koy faral di laaj mooy ndax tabaski mënees na koo bokk wala déet. Bokk gi fii lañ jublu mooy bokk li nga xam ne mooy njëg gi, wala bokk sax mën nga ne bokk gi ñaari anam la, ndax mën nañoo bokk njëg gi wala bokk ñu bokk tiyaaba gi. Bu fekkee bokk njëg gi masalan kii day joxe dara, kii joxe dara, ñu tabaskee ko, wala boo xëy na ñu may leen am xar ngeen bokk ko dar kii tabaskee, ndax la mën na nekk wala boo mënul nekk. Bu fekkee mësa Imaam Malik dafa jàpp ne tabaski mënee su la bokk njëg gi mënul nekk, maam moo xam xar ngay tabaskee, moo xam laneen ngay tabaskee, lu mën a doon rek mënee su ko bokk, moo xam mbooloo dafa bëri, moo xam mbooloo mu bëriwul.
Waaye fekkee yeneen ñetti mazahib yi, Shafi'i yi ak Xanaabila yi ak Xanafi yi, ñu d'accord nañ ci ne tabaski mënees na koo bokk bu fekkee nag ngeen tabaski wala giléem, waaye ci sartu bu mu ëpp juróom-ñaar, maanaam na nekk rek juróom-ñaar, te itam na nekk nag wala giléem ni mu ko waxee. Li ko waral mooy xadis bi nga xam ne xadis bi la mi Sahih Muslim, jële ko ci Jaabir, moo wax ne naxarna bil Hudaybiya maa nabi sallallahu alayhi wa sallam an sabaatin wal baqara an sabaatin. Am riwaaya boo xam dafa xam ne kunna natamattau maa rasul sallama fa nasbahu al baqarata an sabaatin nashtariku fiha. Loolu day mel ne ko moo leen ko digaloon, mooy jamono Hudaybiya dañ doon bokk ci nag yi ak ci giléem yi ak ci giléem yi, juróom-ñaar ñu nekk bokk na, juróom-ñaar ñu nekk daal di bokk giléem. Xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne ci la mbooloo mi sukkandiku ne kon loolu mën na nekk. Comme nga ne xëy na li nga xam ne mooy cosaan ci jaam Yàlla moom mooy ne kenn ku ne maanaam bokkaate ci jaam Yàlla waru mën a nekk. Moo tax ñoom ñu ne kon nas bi lam ñëw rek ci lañ koy bàyyi. Kon nas bi ci gëléem li ñëw ak nag mënees ci xiyaas li nga xam ne mooy xar. Naka noonu nas bi juróom-ñaar la tudd, moo tax kon bu ëppee juróom-ñaar du baax. Moo tax kon ñetti mazahib yi d'accord nañ ci ne bu fekkee nag la ñuy tabaski wala gëléem mën nañ koo bokk, waaye bu mu ëpp juróom-ñaar. Comme ça dagan na nga teg ma teg ba ma juróom-ñaar ñu dem jëndu nag daal koy tabaski, te kenn kon dañ ci am tiyaaba insha allahu taala. Bal ñoom sax dañuy wax ne loolu sax xëy na juróoma ci ñëw ndax wutale seen biir ñoom ñu wax loolu, ndax lu fekkee lu mel ne Shafi'i yi ak Xanaabila yi ñoom dañuy wax ne mën nañ koo bokk sax ñii am beneen yéene boo xam ne bokkut ak jaam Yàlla. Masalan yàgg benn waaye ngeen jëndu nag, waa ji moom maa ndaw dong la soxla moom, te yow da ngaa jubloo jaam Yàlla, loolu mën na nekk ci ñoom. Waaye lu mel ne Xanafi loolu dañ koy benn, dañuy wax ne faaw yéen ñëpp da ngeen bokk yéen a jaam Yàlla, waaye loolu xëy na moom tafasil la mu du ci dugg muy gudd. Waaye gis na boo xoolee Maalik loolu dañ ko bañ. Léegi nag bu fekkee ne comme bokk jëmmi tiyaaba ji nag, masalan maa benn waaye moo dem jëndum xaram daat koy rendi yéene ci ñeneen, ndax loolu mën na nekk wala boobu mënul nekk? Loolu jàppal ne Xanafi yi dañ koy bañ. Xanafi yi dañ jàpp ne loolu mënul nekk, ndax ñoom dañuy wax ne li ñu ko lay mooy dañu jàpp ne jaam Yàlla la ci gisaan mooy kenn ku ne da nga koy defal sa bopp, waaye bokkaate ko mënul nekk. Léegi maadaama loolu am na nag, kon ba nasu ci lim ñëw ci lañ koy bàyyi, comme ni ñu ko waxee woon, muy nas lim ñëw mooy nag ak gëléem te juróom-ñaar lay doon. Waaye nag amaa kenn nit di jëndu dara maa yéene ci keneen, boobaa loolu warul mën nekk. Bu fekkee xar xam ñoom sax bu fekkee nag ak gëléem d'accord, waaye fekkee xar loolu mënul nekk. Bu fekkee nag Maalikee ñi nga xam ne maanaam ñoo bañoon bokk njëgg, ñoom dañuy wax ne fii ne maa bokk riyaaba ne loolu mën naa nekk. Ñoom ne yooyu jënd moo xam loo mën tabaski, moo xam nag la wala giléem wala boo xar ak ba lu mën doon rek baax na, maa dagan na ñu bokk ko. Waaye nag boo xoolee tiyaaba gi fii la. Léegi nag ñoom dañuy wax ne ki nga mën a bokkaaleel, ñoom Maalikee ñoom ñoo koy wax, maa day nekk koo xam ne ab jegeñaale la ci yow, te naka noonu day nekk koo xam ne yaa koy dundal, maanaam sa famille daal, sa famille mën nga ko dugalaale bu la neexee. Loolu dañuy sukkandiku rek ci hadis bi nga xam ne moo la Muslim nettali, ñu jëlee ko ci Sayyidina Aïcha, moo xam ne salama mas naa jënd am xar di ko tabaski, waaye ba mu koy den la mu wax mooy bismillahi allahumma taxabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin. Loolu day mel ne kon gis na boo xoolee dafa dugalaale li nga xam ne moom mooy famille. Am na beneen xadis boo xam ne Imaam Maalik nekk na ko ci Muwatta, te xadis boobu sax xëy na mooy gën a leer. Ñu jëlee ko ci Abu Ayyub al Ansari, moo xam ne kunna nudaxi bishaati alwaxida yadbahuha arrajulu anhu wa an ahli baytihi thumma tabaha annaasu baadu fa saarat mubahatan. Maanaam nee na kunna, xam saxaabi boo waxee kunna daana def nangam, loolu dañ koy aj ci loolu marfuu la, doonte tuddul jamono yéen salama, comme ni ñu ko xamee ci ñi jàng ma solo. Nee na dañ daan tabaskee benn gàtt rek boo xam ne nit ki daf koy rendi, daa ci rendil ko boppam ak waa këram. Nee na ginnaaw ba nag la nit ñi daa tàmbalee foofu rek, kenn ku ne di bëgg a rendi sa boppam. Kon nit ki mën na rendi ab gàtt daa ci yéenewaale ñi nga xam ne ñoom la bokk kër, ñu nekk ci kër gi, te bu ko defee ñoom ñëpp danañ am yoonu tabaski. Loolu mooy li nga xam ne moom la almazahibu salaasa wax, waaye ni ma waxee léegi Abu Hanifa moom daf koy bañ, nga ne jàpp ne loolu waru mën a nekk. Ñi nga xam ne masala mënoo dugalaale koo xam ne ab jàmm la ci yow, naka noonu mënoo dugalaale koo xam ne ab jegeñaale la. Waaye nag xam nga bu fekkee ne comme ñoo Xanafi yi ñoom d'accord nañ ci Maliki yi ci ne sa doom yaa ko war a tabaskil, kon bu fekkee ñoom d'accord ñu nag mën ko dugalaale, kon faaw da nga ko war a gënal gàtt boo xam ne bu leer la. Waaye boo xoolee da nga gis ne xadiisu Abu Ayyub bi ci ne gaañi benn gàtt la ñaan ren daa ci yéene ñëpp, da nga gis ne kon mooy gën a leer. Donte Imaam Malik moom day wax ne bu fekkee nit ki mën na ko, la gën mooy kenn ko ne ma daal lay rendil ngir jàpp ci xadiisu Abdullah ibn Umar. Bu fekkee mënu ko nag mu jàpp ci xadiis Abu Ayyub bi, muy kenn ku mu rend benn gàtt daa ci yéene mbooloo mi yëpp, mooy ñi nga xam ne famille ñi nga xam ñoom lay dundal, ñu bokk benn kër guñ nekk. Léegi nag ginnaaw bu loolu lépp jàllee, ñu ñëw ci tabaski ñaata fan la.
Ak ban waxtu mooy waxtu yi nga xam ne ci nga ko rendi, nga xam ne boo ko rendee njëkk loolu du baax ak yu mel noonu. Tabaski war xam-xam yi wuute nañ ci, wala almazahib arba wuute nañ ci tabaski ñaata fan la. Li nga xam ne moom la almazahibu salaasa wax, te mooy malikiye yi ak xanaabile yi ak xanafiye yi, mooy tabaski ñetti fan la. Mooy li ñu tuddee suuru tabaski, maanaam mooy bisu fukkeel bi ak ñaar fan yi tegee. Ñetti fan yooyu mooy fan yi tabaski, maanaam masalan saa boo ci rendi rek baax na. Bu fekkee nag Shafii yi ñu ci wute, ñoom dañuy wax ne tabaski ñeenti fan la, mais suur tabaski ak ñetti fan yi ci tege mooy li ñu tuddee ayyaamu tashriq. Ñeenti fan yooyu mooy fan yi tabaski gi. Waaye loolu li ko waral nag mooy foofu benn nas bu leer bu ñëw ci xadis boo xam ne daf koy fixé wane ne ñetti fan la wala ñeenti fan la wala lu mel noonu. Moo tax kenn ku ne da ngay sukkandiku li nga xam ne moom la sa ijtihaad bopp jox. Waaye li nga xam ne moom la mboolem wax, li koy dëggal mooy dañoo jëlee ci ñenn ci ay saxaaba ñoo xam ne ci ñoom lañ ko jëlee, maanaam ñu wax ne tabaski ñaari fan, ñetti fan la, muy fan tabaski ak ñaar fan yi tegee. Ñoo ñu wax ne li nga xam ne mooy tawxiid na ab saxaaba daanaka mënu ko waxee ci xalaat boppam, ijtihaad boppam, kon loolu day mel ne kon ci yéen sama ci la ko déggee. Saxaaba yi nga xam ne nett nañ ci ñoom ñu wax loolu, bokk na ci ku mel ne Umar ibn al-Xattaab, ak ku ci mel ne Abdullah ibn Umar, ak ku ci mel ne Abdullah ibn Abbas, ak ku ci mel ne Abu Hurayra, ak ku ci mel ne Anas ibn Malik. Ñoom juróom ñi wax nañ ni tabaski ñetti fan la. Waaye nag ku mel ne Imam Shaafi moom dafa jàpp ci liñ nettee jëlee ko ci Ali ibn Abi Talib, mooy ne tabaski ñeenti fan la. Kon boo xool daanaka comme nas ba lay ñëw ci mooy kenn ko da ngay delloo laaj ci li nga xam ne moom la saxaaba yi wax, ndax mbir la moo xam daanaka kenn mënu ci def say ijtihaad bopp. Waaw, moo tax masala bi sax bokk na yi nga xam ne salafu saalih daanañ ci wuute lool, waral nga ne borom xam-xam yi rek wuute yu bëree bëri, am na yenn wax yu bëree bëri, waaye ñu ko waxee xëy na yem la ci li nga xam ne mooy mazahibul arbaa. Waaye boo xoolee li mbooloo mi wax mooy ñetti mazahib, da nga gis ne bu fekkee min haysu tarjih nga gis loolu moo gën a lëng, ndax moom la ñu ëpp ci saxaaba yi wax, wala boog ñi ko wax ci saxaaba yi moo gën a bëri. Waaw, ndax lu ma juróomi nit xëy na mu ëpp doole ci bu fekkee kenn rek moom moo ko wax. Kon mi ngi noonu. Léegi nag nga ñëw ci waxtu rendi ga ak ban waxtu mooy nga xam ne ci nga ko rendi, xam ne boo ko rendee njëkk loolu du baax. Ginnaaw ba nga xam ne tabaski ay fan la, bu fekkee fan bu njëkk ba muy fanu tabaski nga xam ne ci la ñuy julli, bu boobaa war a xam ne wuute nañ ci ban waxtu mooy waxtu bi nga xam ne boo ko rendee am nga tabaski, ak boo ko rendee njëkk loolu baaxul. Bu fekkee al masaahibul arbaa dëppoo nañ ci ne bu fekkee da ngaa rendee njëkk ñu julli, loolu xamal ne amoo am tabaski, waaye ndawal ngay am, kon ni ñu ko waxee woon ca ci njëlbeen. Bu fekkee ne da ngaa rendi ginnaaw bañ jullee baagal ba imaam rendi baagal, am nga tabaski bil ittifaq, maanaam ñëpp d'accord nañ ci. Léegi dafa dañu wutee mooy bu fekkee da ngaa rendi ginnaaw bañ jullee baagal waaye njëkk imaam di rendi, diggante bu fekkee fa nga rendi, loolu mooy li nga xam ne mooy wute gi. Li nga xam ne moom la Maliki yi wax mooy ne ab sart la nga taaxirlu ba imaam rendi baagal, waaye képp kon da ngaa njëkk rendi imaam amu am tabaski, danaa ñëw ci àddila yi insha allah. Bu fekkee xanafiye yi ak xanaabila yi ñoom ñaar d'accord nañ ci ne sart ba mooy ñu julli baagal, mais bu ñu jullee baagal boo njëkkee ren imaam ci baax na, waaye sart ba mooy bala ngaa rendi na nga julli baagal, boog nañ julli ba noppi. Bu fekkee nag Shafi'i yi ñoom dañoo wutee ñoom ñett, ñoom ñëpp ñoom li ñu wax mooy maanaam du sart ñu jullee ñàkk julli, sart ba mooy dañuy nattale kem loo xam ne man faa julli ñaar rakka xutba fa lu toll noonu rek. Masalan fa jant bi fenk nga xam ne masalan julli dagan na, dañuy nattale kem lu tax ma faa julli ñaar rakka daal fee xutba, comme ñu na nga ko daan defee lu toll noonu bu jàllee rek booba rendi dagan na, moo xam julli nañ fi'liyan wala boobu julli wuñ. Léegi nag xadis yi nga xam ci lañ sukkandiku, xadis yu wér wér la yoo xam ne mi ngi as-saxiixaani, xadis yu wér wér yoo xam ne ñëpp daa ko xadis yu wér la, ba ñoom ñëpp ci xadis yooyu ci lañ sukkandiku, waaye dañuy wute ci naka lañ koy déggee. Boo demee saxiixaani am na xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee Albara ibn Asib, mu wax ni salama masale na xutba ci bisub tabaski, wax ne inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hada an nusalliya thumma narji' fa nanxar, fa man fa'ala dhalika faqad asaaba sunnatana, wa man dabaha qabla an nusalli fa innama huwa laxmun ajjalahu li ahli baytihi laysa min annusuki fi shay. Xadis boobu Buxaari Muslim nett nañ ko, te boo xoolee gis nga wa man dabaha qabla an nusalli, maa képp ko da ngaa rendi njëkk ñu julli, xamal ne ab gàtt la boo xam ne nga ko jox sa kër. Am beneen xadis ñu ngi jël Anas ibn Malik moo wax ne salama xataba fa amara man kaana dabaha qabla salaati an yaudda dabahan. Loolu Buxaari Muslim nett nañ ko, mooy dafa digal képp kon dafa ngaa rendi njëkk ñu julli wala njëkk julli gi rek, qabla salaati njëkk julli gi. Ndax boo xoolee danaa ñëw ci wuute gi ñu wuutee ci alfaaz yi, alfaaz yi ni mu wuutee moo tax ñoom ñu wuutee ci déggin wi. Fi li mu wax mooy man kaana dabaha qabla salaati, xadisu Bara bi ni mu ñëwee man dabaha qabla an nusalli. Am na beneen xadis ba ñu ngi ko jëlee ci Jundub ba léegi moom mu wax ne mas naa fekkee ak tabaski Anas salama mu wax ne Inna naasan zabahu qabla salaati fa qaala man zabaha minkum qabla salaati, wala fa qaama rajulun fa qaama inna naasan zabahu qabla salaati fa qaala man zabaha minkum qabla salaati falyu'id zabihatahu. Gis nga maanaam daa am ñoo xam dañoo rende woon njëkk ñu julli, muy leen képp koo xam da nga rende njëkk julli gi na nga baamuwaat. Léegi nag boo xoolee alfaas yi ni mu ñëwee nii, imam Shaafi moom dégg li mu ci am mooy maanaam du ne ab sart la ñu julli baaga, waaye sart bi mooy nga taaxeelu ca diggante wax man ne ma ne su ko jullee, ngir li mu wax ne man kaana zabaha qabla salaati mooy ku leen njëkk julli gi, njëkk julli gi. Loolu lay ne kon li nga xam ne moom mooy sart moom mooy nga bàyyi ba waxtu julli gi romb. Moom ne li tax du ko nattale ci ñu julli baagal fi aliyan, moo dafa xam ne waaye dafa gis ne sariya daanaka bu daan nattale ci ay waxtu da koy nattale ci jamono, waaye du ko nattale ci ay jëf. Maa ci jamono masalan julli masalan ko jox xiyaas julli nga gis ne maanaam dañ naan la waxtu yi fee tàmbali fii maanaam ay heure lay doon wala ay jamono, waaye du nekk dañ naan la bu fekkee jàkka yi julli wala nangam nangam. Te ñoom ñu wax ne loolu mooy li nga xam ne moo gën a am dapt, maa masalan ñi nekk ci dëkk ak ñi nekk ci àll ba, loolu sax daana ci ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci àll ba amuñ julli yu mel noonu, loolu mooy tax nit ki mën koo gën a daptu. Waaw, masalan yow ma boo xëyee rek mën nga nattale ba xam ne heure bi jot na nga daal di julli. Moo tax ñu ne kon xadis yi loolu mooy fitna li loola boog loolu lay wax. Bu fekkee nag lu mel ne xanaabile ak xanafiye ñoo xadis bi ni mu ñëwee zaahir lañ jàpp mooy man kaana zabaha qabla salaati, fee wax ne wa man zabaha qabla nusalli, ñu ne kon sart bi mooy nga bàyyi bañ julli baagal, waaye képp koo xam da ngaa reen ginnaaw boo jullee donte imaam ren baax na ngir sukkandiku ci zaahiru xadis yi, xadis yi wér la. Léegi nag bu fekkee ku mel ne al imam Malik nga xam ne moom daa wutee ñoom ñëpp ci ne sart ba mooy da ngay bàyyi ba imaam ren baagal, moom ci lan la sukkandiku ba wax loolu. Xadisu Albara ibn Hasib bële dafa ñëw ci yeneen turuq yoo xam ne mi ngi ci Sahih Muslim, maanaam xadis bu wér la yoo xam ne yéen salama maanaam dafa digaloon ku mel ne Abu Burda moo xam ne mooy nijaay Bara mi nii, da ko digaloon mu baamu am tabaski ginnaaw moom leen ne ñikkin salama di rendi, maanaam noonu la ñëwee. Donte riwaayaat ne dafa wuute lool, waaye am na ci riwaaya boo xam ne mi ngi Sahih Muslim, danaa ko jàng léegi, boo xam ne la tax mu digal ko mooy dafa rendi njëkk yéen salama di rendi. Mooy li wax ne Albara ibn Hasib moom mooy wax anna xaalahu Aba Burdata ibna Nayar zabaha qabla an yazbaha nabi salama fa qaala ya rasulallah inna hada yawm, muy continuer. Waaye dama ci mooy dafa rendi njëkk salama di rendi, ñoo xam koy digal ne ko baamuwaat ko a'id nusukan. Xadis boo xadis bi mi Sahih Muslim. Naka noonu ci Sahih Muslim bale ana beneen xadis boo ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Jurayj, mu jëlee ko Abu Zubayru, mu jëlee ko ci Jaabir, bal moo xam ne dégg naa ko sax ci Jaabir na Abu Zubayru moom ab mudallis la, bu fekkee tasrixul bi sama am ñoo xam dañ koy tànn fa la, waaye fii moom dafa xam ne samia Jaabir ibn Abdillah moo xam ne salama mas naa jullee ñoom foofee ca Madina, am gaa yoo xam ne dañoo lojoon, maanaam fa naxaru, te fekk ma bi ñuy dem ñoom dañu jàpp salama dafa rendi, ñoom sax daa leen digal ne leen ñu daal di baamuwaat tabaski gi. Mooy li mu wax ne salla bina nabi salama yawma nahri bil madina fa taxaddama rijalun fa naxaru wa zannu anna nabi salama qad naxara fa amara nabi salama man kaana naxara qablahu an yuxiida bi naxrin axar wala yanxaru xatta yanxara nabi salama. Xadis boobu mi ngi Sahih Muslim. Te boo xoolee yéen salam da leen digal ginnaaw moo wax ne képp ko da ngaa loo njëkk ko, maa njëkk moom muy rendi wala da ngaa ren njëkk muy rendi, xam ne baaxul. Xadis bi nag ci la imaam Maalik sukkandiku wala ne kon sarta boobu mooy da ngay bàyyi ba imaam leen bàggal. Am na beneen xadis boo xam ne waaye boobu mursal la, mi ngi ci al Muwatta, mursal ku mel ne Shaafi'i, ku mel ne Hanafi, bal xataa Hanaabila daan nañ ko lay comme xadis yi man ko ihtijaaj seen kaw, ndax mu jëlee ko Yaxya ibn Saïd, mu jëlee ko ci Bushayru ibn Yasaar, moo xam ne Abu Burda ibn Niyar dafa mas a ren am tabaskeem njëkk yéen salama di rendi, mu dégg mu laaj koy baamuwaat. Xanaa kon masalan day gën a feddali xadis bi nga xam ne mi ngi Sahih Muslim. Kon boo xoolee xadis yi moom yu leer naññ la ci ne kon sarta boobu mooy da ngay bàyyi ba imaam leen di bàggal. Nga boole ci sax na ci Abdullah Ibn Umar jël nañ ci moo xam ne salama am tabaski mi ngi ko daan rendee ci jullikaay bi. Loolu beneen dalil la ci ne kon day rendi ngir nit ñi xam ne maanaam rendi na ngir bu ñàggee mën a rendi. Ay bu doon loolu kon day mel ne kon mën naa def ci ñëpp bàyyi ba këram doo ko rendi. Kon day mel ne kon masala bii moom bi dooni taxasum nag dañuy jàpp ne masala Imaam Maalik maanaam masala bu ci dëgër la. Ndax bu fekkee Xanafiye yi ak Xanaabila donte li nga wax moo du wenn maanaa la, muy xadis yi ñu sukkandiku yu wér a wér la, man zaba qabla salaati lu leer nañu la. Ay masala li leen tonton mooy dañ naan leen yéen d'accord nañu ne yéen ci ne ku rendi njëkk ñu julli amoo tabaski, comme xadis bi ñëwee ñun loolu d'accord nañ ci. Waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa ñëwaat laaj ci doolee ko nag wane ne ku rendi njëkk imaam bi baaxul. Kon day mel ne kon beneen xadis dafa ñëwaat ne boo xam ne dañ koy boole xadis bii, xam dañ ciy dégg ne kon ku rendi njëkk ñu julli wala boo ku rendi njëkk imaam di rendi boobaa amoo tabaski. Kon li nga xam ne mooy li gën a wér ci masala wala boo li nga xam ne nit ki bu ko defee moom ixtiyaatan mooy li gën a wóor mooy balaa rendi mu bàyyi ba imaam rendi, ndax bu ko defee rek wax dëgg def na la nga xam ne ñun ñëpp d'accord na ne baax na.
Waaye fekkee dafa rendi njëkk imaam di rendi, jàppal ne ñeneen baax ñeneen baaxul. Wallahu taala alam bi sawab. Léegi nag loolu mooy ñi nga xamee ne dëkk bi ñu nekk am na jumaa wala boo dañu fay julli ayit. Bu fekkee ñi nga xam ne dëkk ca village ya nga xam ne masalan fañ nekk moom deesoo julli ayit, boobaa war a xam moom ñoom ñëpp li ñu wax wala boog al mazahibu salaasa muy Shafi'i yi ak Hanabila ak Maliki yi, ñoom d'accord nañ ci ne ñoom dañuy nattale, maanaam dañuy nattale rek, maanaam day mel ne kon dañuy fekkee mazhabu Shafi'i rek ci nattale lañuy def, maanaam saa bu jant bi fenk dañuy nattale li gën a wax man sama julli ñaar rakka xutba fa bu jàllee rek ren di dagat na, loolu moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Waaye fekkee Hanafi yi ñoom dañ cee wuuteeg ñooñu. Hanafi li ñu wax mooy bu fekkee ñu mel nii nga xam ne masalan duñ fa julli, ñoom waxtu woo ma nga tàmbalee ca ba fajar fenke rek, waaw surtout tabaski ba fajar fenke rek am waxtu woo ci lay war, ñoom ku ren di am nga tabaski. Waaye boo xoolee li ñetti masaayib wax xëy na mooy gën a mën a mooy li gën rek mooy ñu yem ak yëpp rek ñu xiyaas leen ci ñi nga xam ne dañoo amoon imam bu leen di jiite ci ne faaw dañuy bàyyi ba waxtu julli ga jàll. Kon xëy na ñi nga xam ne amuñu ku leen jiite, amuñu jumaa it, xëy na ñu xiyaas leen ci ne moo gën a mën a doon. Xanafi moom dañuy wax ne daal xëy na waa dëkk bi li tax ñu tere woon ko mooy julli gii nii ngir bëri ñëpp dem julli nangam nangam. Bu fekkee ne ñi nga xam ne moom amuñ jàkka duñ julli, boobaa kon day mel ne kon waxtu wi mu waree rek te mooy fajar bu fenkee, boobaa day mel ne kon ku leen di war ngaa mën a am tabaski. Wallahu taala alam bi sawab. Ba léegi ñoom masaahib arbaa yi dëpp wuute nañ ci ndax ren mënees na ko def ci guddi gi wala déet, loolu ba ñu wuute la. Bu fekkee mas Imaam Malik xawlan waaxidan dëppoo nañ ci ne ren di ku ko def ci guddi ga baaxul. Imaam Malik dafa sukkandiku ci laay bi ci mbooloo wax ne wa yazkuru smallahi fii ayyaamin maalumaat. Baatu ayyaam moom dafa jàpp ne maanaam bu ñu ko waxee bëccëg gi moo tax la ñuy wax, waaye guddi ga du ci dugg. Moo tax masal bi da ñëpp ñëpp d'accord nañ ci ne rendi boo defee ci guddi baaxul. Moo tax borom xale bi waxoon ne wan nahaaru shartun, wan nahaaru shartun, kon ku leen ci guddi ga baaxul. Riwaaye boobu nett nañ ko ci Ahmad ibn Hanbal, nett nañ ko ci nasto, mooy mu wax li Imaam Malik wax mooy ne ko leen ci guddi ga baaxul, donte mutaaxiru ne ci mazhabam liñ lëngal wuute nag loolu. Bu fekkee nag Shafi'i yi ak Hanafi yi ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne rendi guddi ak bëccëg ñoo ci am, donte dañuy sib nga def ko ci guddi ga nga xëy ne génn ci xilaas wala yu mel noonu, waaye Shafi'i yi ak Hanafi yi d'accord na ñoom ñëpp ne rendi boo ko defee ci guddi ga teewul dana baax. Allahuma lu ci dul nag, wala boog nga bàyyi xel benn question mooy ne guddi ga bu ñu ko waxee maanaam mooy xam tabaski waxoon nañ la ñett fan la wala ñaari fan, waaye guddi ga jàpp ne guddi tabaski ba maanaam bu ñëwee subal tabaski guddi googu bokku ci. Waaw, bu ñëwee guddi subal tabaski guddi googu bokku ci, waaye guddi ga ci tegee ak ga ci tegewaat yooyu moo tax ñuy wax, waaye bu ñëwee subal tabaski guddi googu moom bokku ci. Loolu moom xëy na da nga ko xam, waaye daal fan yi tabaski gi daal guddi yooyu dox seen diggante boo ci leen teewul dana baax ci Shafi'i li ñu wax ak ñi nga xam ne ñooy Hanafi yi. Bu fekkee xanaa bi lay mutaaxiroon yi loolu lañ lëngal mooy ne ren di mënees na ko def ca bëccëg ba. Waaye ku mel ne al Ibnu Xudaama li lëngal ci al Mughni mooy ne mooy li dëppante masamaali rek mooy mënees na ko def ca guddi ga. Loolu jàppale masala ijtihaadi la rek, amul benn nas bu leer bu ci ñëw. Wa yazkuru smallahi ni ko imaam Maalik taawile, gaa ñi ma nañu ko taawile ci ne ayyam dees na ko waxe jublu ci guddi, waaw yow mu dees na ko wax jublu ci guddi ak bëccëg. Wallahu taala alam bi sawaab. Léegi nag nga ñëw ci booy rendi, xam naa nag lu jëm cee comme melaw rendi gaa ak lañ cee fàtte yu mel noonu, loolu moom beneen buntu lay doon, muy baabu tazkiya, mooy jëmmi rendi, te loolu day gudd. Moo tax loolu ma xëy na duñ ci ñëw, ndax buñ ci ñëwee day mel ne kon ñi ngi nekkaat ci beneen buntu. Waaye liñ bëgg a leeral fii rek mooy nit ki bi tabaski la gën mooy mu rendil boppam, loolu mooy la gën. Ngir lan? Ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallama sax na ci hadisu Anas ak Sayyidatuna Aïcha moo sallama bu daan tabaski moom moo koy rendil boppam. Daxa bi kabshayni aqranayni wa dabaxahuma bi yadihi wa sama wa kabbar. Xadis boobu mi ngi ci saxiixaani jëru Anas ibn Malik. Sallama bu daan rendi, bu daan tabaski ñaari gàtt lay jënd, daat koy rendi, daal koy rendil boppam, tudd Yàlla, daal di wax bismillahi wallahu akbar. Léeg-léeg mu laaj tudd allahumma hada min Muhammad, wala boo allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad, daat koy rendi. Kon loolu moom jàpp ne ñëpp d'accord nañ ci, mooy nit ki buy rendi li gën mooy mu rendi boppam bu fekkee day am tabaski gëm la. Loolu nag moo xam day góor wala muy jigéen, wax ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne muy góor muy jigéen ku ci nekk rek mën ngaa rendi, te itam loolu mooy la gën bu fekkee mën nga ko. Ñoom ñëpp d'accord nañ ne bu fekkee xëy ne mënoo rendi mën ngaa wuutal bu la neexee, waaw man koo man sax wuutal, waaye boobaa moo da ngay def luñ sib. Kon wuutal keneen rendi loolu mën naa nekk, waaye boobaa lañ ca bëggee mooy nga teewee rendi ga boobaa it bu fekkee mën nga ko, xëy na yëpp bu fekkee mën nga ko rek, bu fekkee mënoo ko it baax na. Ndax mi ngi ci al-Muwatta ñu jël Abdullah ibn Umar wala boog jëlu ci Naafi' bokk moo wax na Abdullah ibn Umar sama ko digal mu jënd ko am gàttam, boobu daa tawatoon julli ji wut, waaye da koo digal mu yóbbaale ko julli ka daal ko fay rendil. Kon gis nga kon mënees naa wutal. Léegi nag fi ñu wutee mooy ci wutal gi, bu fekkee Imaam Maalik moom day sarta ci ka ngay wutal mu rendil na nekkub jullit. Li mu ko layalee mooy dañ tabaski ak jaamu Yàlla la, te ak jaamu Yàlla jullit moo koy def. Kon boo wutelee koo xam ne ab yéefar la, Ab kitaabiya du baax. Waaye loolu daal mazahibu salaasa dañ koy wuteeg moom, mooy Shafii yi ak Xanaabila yi ak Xanafi yi. Ñoom d'accord nañ ci ne ka ngay wuutal sàrt ba rek mooy mu nekk koo xam ne bu rendee sañ nga ko lekk, te kitaabiya bu rendee sañ nga ko lekk comme ni nga ko xamee woon. Kon ci kaw ñooñu bu fekkee da ngaa wuutal ab nasaraan wala ab siif, bu ko rendee teewul baax na. Ay Imam Malik moom mi ngi xool jubluwaay tabaski muy jaam Yàlla ga, moo tax mu daal koy tere. Léegi boo koy rendee bëgg nañ nga wax bismillahi wallahu akbar, comme ni ñëwee ci hadis ba, allahumma taxabbal taxabbal minna. Loolu it lu baax la, bu fekkee mën nga wax moo gën. Léegi nag kon loolu mooy rend ga ak la nga xam ne moom ma jaju wax naa ko jëmmi melaw rend ga nag moom ak yu mel noonu, yooyu moom beneen kii la, moo tax day gudd. Léegi nag boo ko rendee bàggal, lan mooy li nga xam ne moom lañ ci bëgg nga def ko ca, maanaam jëmmi ndawal gi, ak lan mooy la nga xam ne moom lay tere. Loolu beneen buntu la bu am solo boo xam ne ci la ñuy daanele insha allahu taala. Al masahib al arbaa dëppoo nañ ci ne tabaski bëgg nañ, sopp nañ, sopp ko dëgër da nga def ci ñett yi nii, mooy nga lekk ci, daaj ci saraxe, daaj ci joxe addiya. Waaw, lekk ci, saraxe, joxe addiya, ñett yi moom bëgg nañ nga def ko ci xarum tabaski mi. Gis nga ne wax ne fakulu minha wa at'imul qaania wal mu'tar, na ngeen ci lekk. Alqaania mooy kii laaj, al mu'tar mooy koo xam du laaj. Léegi nag ñoom ci lañ déggee ne kon ñett ñii mooy nga lekk ci, saraxe ci, joxe ci addiya. Joxe addiya li wutee saraxe, bu fekkee saraxe ka nga ko jox mooy comme yalwaankat yi, mooy masalan fuqaraa yi, masaakin yi, mooy alxaania. Bu fekkee nag addiya mooy yaa ngi ko jox ñi nga xam ne mooy jegeñaale yi, dëkkandoo yeeg, xarit yeeg, am di jàmm yi, comme ni ñu koy waxee. Kon tabaski ñett yi moom nga boole ko ci mooy la gën boo ko mënee. Léegi nag wuti nañ ci ay bërëb ci loolu. Ndax bu fekkee Imam Malik ci mazhabam maanaam du limité dina la lii ngay lekk, lii ngay sarax, lii ngay jox addiya. Moo tax boo demee ci xale yi mi lay junj naan la ñett yi daal nga boole ko moo gën, waaye nag bilaa xaddin duñ ko limité. Loolu moom mooy mazhab Imam Malik. Waaye yeneen ñetti mazahib yi yëpp muy Shafii yi ak Xanaabila yi ak Xanafi yi dëppoo nañ ci ne ñoom dañ koy limité. Ñoom dañ naan li gën mooy da nga koy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi nga lekk ko, maanaam mu jëm sa bopp rek, bu la neex sax mën koo denc, maanaam daal benn xaaj bi daal mu jëm ci yow, beneen xaaj bi nga daal koy saraxe, beneen xaaj bi nga daal koy joxe addiya, maanaam nga def ko ñetti xaaj. Ñoom loolu lañ bëgg. Waaye fekkee Maliki dañuy wax ne deesu ko limité, bu la neexee mën ngaa lekk genn wàll ga saraxe nangam, waaye deesu ko limité daal. Ndawal tabaski it moom it dagan na nga denc ko lu ëpp 3 fan. Am na hadis boo xam ne mi ngi Sahih Muslim, mu wax ne salama daana leen tere ñuy den ndawal tabaski lu ëpp 3 fan. Waaye loolu li ko waral mooy dafa amoon jamono yoo xam ne jamono bekkoor la woon, wala ba na mu waxee ci hadis ba sax min ajli dafa allati dafat alaykum, maa daan jamono yoo xam ne maa waaw jamono bekkoor la woon yoo xam ne daa am ñu bëree bëri ñi woon ci Madina ci fuqaraaw yi, yéen salama tere leen ndawal tabaski ñu koy denc lépp 3 fan. Waaye ginnaaw ba nag ci la leen ko yolomal wane mën nañ koo denc lépp 3 fan. Kon bu la neex mën koo denc rek, ni nga ko waxee ci hadis ba, famsiku ma bada lakum, waaw mën nga ko denc lu mu yàgg bu leen neexee. Waaye denc gi yaa ngi denc la nga xam ne moom mooy bu fekkee da ngaa topp gaa yi rek, maanaam sulus ba nga xam ne maanaam moom nga doon lekk moom nga sañ denc. Léegi nag waroo xam-xam ne xaw nañu wute ci comme saraxe gi moo xoolee ak addiye yi ak lekk gi, comme masaa ba wuti nañ ci ndax loolu lu war la wala boog xëy na lu ñu sopp la rek. Shafi, Xanafiye yi ak Maliki yi dëppoo nañ ci loolu lu ñu sopp la rek, boo lekkoon lépp ci wut baax na. Bal Xanafiye ñoom dañuy wax ne sax boo saraxoon lépp ci wut baax na, waaw saraxe lépp rek ci wut baax na. Waaye day mel ne bu fekkee masalan Xanaabila day mel ne li nga xam ne mooy seen zaahiru mazhab mooy ne saraxe gi moom mënul ñàkk. Loolu ñoom masalan comme tënk gi ñu ko tënkoon ci sulus moom loolu moom du ne mooy la war, waaye sarax comme nga saraxe lu mu néew néew ñoo ne yàpp loolu mënul ñàkk. Asaabu Shaafi'i it maanaam dongee Shaafi'i yi wuti nañ ci ndax loolu lu war la wala boog lu jar ñu sopp la. Kon dara xëy na ngir génne ci wuute yi li gën mooy nga saraxe ca lu mu néew néew, boo mënee def sulus moo gën ni ko gaa ñi waxe, nga lekk ca it lu métti métti ndax suur boobu woor laa xaram, kon boo ci lekkul sax xamu ci looy lekk, kon nga lekk ca moom mooy la gën. Joxe ca déet mooy xarit yeeg yu mel noonu, loolu it boo ko mënee def mooy la gën incha allah. Li nga xam ne nag mooy dalil bi ci lii mooy xadis bi nga xam ne alxaafid Abu Musa al Asbahani moom moo ko nettali ci isnaadam, te nee na xadisun hasan la. Ñu jëlee ko Abdullah ibn Abbas muy melal hadiyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ne yéen salama am hadiyam da ko daan xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi mu jox ko waa këram, beneen xaaj bi mu jox ko ay dëkkandoom, beneen xaaj ba mu saraxe ko. Mooy li mu wax ne wa yut'imu ahla baytihi as-sulus wa yut'imu fuqaraa jiraanihi as-sulus wa yatasaddaqu ala su'al bis-sulus. Te loolu li koy dëggal mooy laay bi ci waroon xam-xam te tam jàngoon naa ko léegi, fakulu minha wa at'imul qaani' wal mu'tar. Kon ñetti xaaj yooyu ci la waroon xam-xam yi sukkandiku ba sopp loolu noonu.
Léegi loolu mooy lu aji ca lañ ci bëgg. Léegi nag tabaski te la foofu la ñuy daanele insha Allah, xamal ne mënee su jaay dara dara, loolu mën nañ koy tere, loolu dafa xaram, loolu masaahib wax dëppoo nañ ci. Waaw, mënoo jaay ndawal ga, mënoo jaay der ba, mënoo cee jaay dara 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 dara, loolu ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Li ko waral mooy xadis bi nga xam ne Sidna Ali lañ ko jëlee, moo xam ne salama mas na koo digal mu toppatool ko ab gàttam boo xam ne dafa war a tabaski, waaye da koo digaloon ne ko ki nga xam ne mooy feeskare bul ko jox dara ci gàtt bi, waaye na ko ñun ñoo koy jox, maanaam danañ ko fay leneen. Loolu xadis boobu muttafaqun alayhi la, ci la war a xam su ko ne kon maanaam waxataa ki la koy fayal sax suñu ko ci jox dara, maanaam leneen ko koy jox moom, wala boo ko jox da nga koy jox en tariixi may ko wala yu mel noonu, waaye nag di ko jox en tariixi lam la defal moom mënu nekk. Xadis Sidna Ali bi dafa wax ne amarani rasul sallama an aquma ala badanatin wa an aqsima juludaha wa jilalaha wala u'ti aljazira minha shay'an wa qala nahnu nu'tihi min indina. Kon ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne muy ndawal ga, muy der ba, muy lépp lu ci aju rek, xamal ne mënoo koo jaay. Waaye teewul nag mën nga ko jëriñoo nag, comme der ba noonu bu la neexee mën ko may mën koo jëriñoo. Waaw, masalan nga liggéey ci ay dàll wala yu mel noonu yëpp moom dagan na. Léegi nag ku mel ne Xanafiye yi ñoo xam ne wuti gu nag bu ñu wuti fii, ñoom dañuy jàpp ne der bi maanaam mën nga ko jëriñoo, léegi mën nga koo jaay, waaye nag nga jëndee ko loo xam ne daan looy jëriñoo la. Masalan lu mel ne masalan xeeti bagage yi kër yi, masalan alatal bayt, ñoom noonu lañ koy waxee. Masalan comme der mën nga koo jox benn ma daal lay jox lu mel ne cin, xam na nga ci togg ci kër gi, wala lu mel ne ab seet wala yu mel noonu, ñoom loolu la ñu wax. Abu Hanifa yi nekk nañ ci moom wax ne dagan na nga jaay ko, waaw lépp rek ci xar mi dagan na nga jaay ko, waaye loo ci jaay da nga koy saraxe, maa dagan na nga jaay ko da nga koy saraxe. Waaye waxam jooju moom daanef la, li nga xam daal moom la mbooloom wax mooy li gën a wér, mooy jëmmi jaay gi dañuy tere. Naka noonu li wax ne mën koo jaay loo xam da nga koy jëriñu it, loola am na sax ñu ko waxoon ci masalan ci taabi'aan yi, waaye suñu wax jooju xëy na li gën a dëgër mooy ne maa jëmmi jaay gi lañuy tere rek, maa donte da nga koy jënde loo xam ne loo jëriñoo la après déedéet, moom daal jëmm ja mën nga caa jëriñoo ba la neexee, waaye nag suñu ko jaay, suñu ko weccoo, suñu ko def dara. Loolu mooy li nga xam ne mooy mazhab jumhur Shaafi'i yi ak Xanaabila yi Maliki dëppoo nañ ci, te loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci masala bi insha allahu taala. Xam naa kon day mel ne loolu mooy li nga xam ne moo aju woon Tabaski gi. Foofu nag leer naam déet, waaye lu ma ne xaw moom xam naa ne gudd na moom, te xam naa xëy na lënt yi xaw na cee bëri, waaye xëy na gaañ ñu ngi koy diglu, ku ci gis ay axta rek mën na koo tën bi, mën na koo jubbanti. Ndax aji wax ji moom daanaka day kii di wax rek, te xëy na di naqulu waxi waroon xam-xam moom léegi dana xaw a métti nag, maa day ajoo kenn kon nga dellu seeni téere xam lañu wax, te ngir nga jum ci day yomb, moo tax ku koy diglu moom insha allahu taala mën nga ko naqadu bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu day tax rek njëriñ li gën a yaatu. Léegi nag li nga xam ne moom la ñu daanelee, te xëy na sax moo leen waroon tàmbalee, xëy na fàttalee doon, mooy xadis bi nga xam ne jàngoon na ko sax ci njëlbeen, mi ngi Sahih Muslim, yi wax ne képp ki kenn ci yéen bu fekkee daa bëgg a tabaski, weer tabaski bu ñëwee bu mu laal dara ci kawaram, maanaam masalan bu mu wat kawaram, bu mu leelay weyam. Xadis bu wér-wér la. Moo tax waroon xam-xam yi al mazahibu salaasa, muy Shafii yi ak Xanaabila yi ak Maliki yi, bal waxataa Hanafi yi, dëppoo nañ ci tax fi xadis boobu noonu, donte wute nañ ci ne naka lañ koy déggee. Ndax bu fekkee xan Maliki yi ak Shafii yi dëppoo nañ ci ne loolu tere googu tere sib la, maanaam nekkul tere xaraamal, maanaam bu kenn def, maanaam bañ ko def moo gën, xam nañu sopp bu fukk fan yi ñëwee bul watu. Bu fekkee nar ngaa tabaski, ki nar a tabaski nag man araada an yudaxiya, bu fekkee koo xam naru tabaski moom garawul, waaye ki nar a tabaski moom dañuy sopp mu bàyyi noonu kawaram, bañ koo wat, bañ lelee weyam, ngir sukkandiku ci xadis bi, xadis bi wér-wér la. Bu fekkee ne Xanaabila yi ñoom dañuy wax ne loolu dafa xaram, maanaam ngir sukkandiku xadis bi ba léegi, man araada an yudaxiya fala yaxud min sha'rihi wala basa shay'an, maa ñu wax ne loolu kon dafa xaram, ndax ak tere la, ak tere moom bu ñëwee dañ jàpp ne lu xaram la. Kon gis nga ñoom day xaram ci waxtu wi bu fekkee nar ngaa tabaski ngay laal dara ci sa kawar, comme ni nga ko xamee. Waaye nag ku mel ne Xanafi ñoom dañoo am shuzuz ci masala bi, maanaam shaz jiddan sax, ndax dañuy wax ne loolu kenn du ko sopp sax, maanaam bu la neexee mën nga koo def, waaw dañuy wax mën nga koo def, bàyyi xadis bi, xadis bi di ko ci xiyaas. Dañaan comme que masalan ma ngay sëy soxnaam, ma ngay rëbb, ma ngay def lépp li ki yeewoo ko def, kon bàyyi mën naa watu, ñu leen déedéet, waaye li xadis la, xadis la boo nas wax bu leer naññ la. Wala Xanafi ci masala bi moom dañ cee am shaz. Kon li wér mooy loolu moom xalal aqal ñu topp Shaafi'i ak Maliki ci dañ koy sib, wala ba nga topp Xanaabila ci ne dafa xaram. Kon ki nga xam danaa tabaski la gën mooy bañ ko def insha allahu taala. Tabaski ñu doon wax ci ne maanaam moom daa bokk ci champs ay yi nga xam ne masalan dëkk bu lëm mun ñu ko ñàkk def. Xam wuti ci tàmbali waxoon naa la ay ndax sunna la ak nangam nangam, waaye fekkee dëkk bu lëm moom la ci wér mooy ne fardu kifaaya lay doon ci dëkk bu lëm, wala ba Maliki yi ñoom loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Bu fekkee Shaafi'i yi li ñu wax mooy sunna kifaaya la ci kër gu nekk, ci kër gu nekk.
Gis nga xadis bu Mixnaf boo xam jàngoon naa ko, inna ala kulli ahli baytin, ñoo dañaan kër gu nekk sunna na fa moom. Waaw, kër gu nekk rek kenn na faa leen ci yéen waare ci mbooloo mi, kenn gis nga ko sunna kifaaya. Waaye fekkee Maalik ne ñaan dëkk bu lëm moom fardu kifaaya lay doon, parce que dëkk bu lëm bu ñu commencé bàyyi dañuy xeex ak ñoom, comme ni ñu ko waxee woon ci nodd ak yu mel noonu ak mboolem sha'air yi. Te aussi moom sha'ira la, wa man yu'azzim sha'air Allahi wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi, loolu leer na ci nasu alquran. Kon loolu mooy li nga xamee ne xëy na amaana moom lañ bëggoon a dolli ci masala bi. Xam naa ko ni nga waxee woon, xëy na lënt yi bëri na, waaye mënees na ko jubanti bu baax a baax. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.